Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dama bëgg a ñëw ak yéen spécialement seen actualité, jagleel ko lu ñuy wax actualité socio culturelle, xam di teg laaj ci penc mi ndax réewum Sénégal mën nañ wax ne am na lu ñuy wax justice sociale. Xam ngeen jamono yi ñu ngi dégg benn kàllam bi nga xam ne mu ngi commencé di jib ci penc mi jëm ci langue politique bi, ñuy wax ne injustice dafay am ci réewum Sénégal, ginnaaw bi nga xamee ne am na kujje bu bees bi nga xam ne jàpp ne luñ koy teg nekkul dara lu dul jaay doole wala maanaam dictature. Te ñii nga xam ne aussi ñoom ñoo toog ci nguur gi, ñoom tamit dund nañ li ni mel avant ñu jot ci nguur gi. Lépp li nga xam ne xeetu injustice la wala xeetu fitna la, dund nañ ko. May laajte nag ndax société sénégalaise am na lu ñuy wax justice sociale? Bu fekkee ne homme politique yi ñoom jàpp nañ ne ci wàllum langue politique bi injustice da caa bëri, te homme politique yooyu noonu sokkee ko ci société bu ñuy wax société sénégalaise, kon société sénégalaise moom ay mandarga yi nga xam ne moom mooy meññi injustice boobu noonu. Te société lenn mooy cëslaayam mooy lu ñuy wax famille. Kon bu ñu defee chronogramme, kon mën nañ wax sans risque de se tromper que ne injustice bii nga xam ne moo am ci wàllu société bi ak ci wàllum langue politique bi, ci lii nga xam ne moom mooy racinam mooy la famille. Démb dafa am ñee kàllaam yi nga xam ne utiliser ñu ko, mooy lu ñuy wax la pression sociale ak wujje bi nga xam ne moom moo tax ba lépp li nga xam ne dafa waroon doon solidarité, kenn gisatu ko ci société sénégalaise. Ndaxte léegi am mooy règle bi, ñàkk moom paria ngay doon, mooy maanaam société bi du la considérer, yow ak bàyyi ma yi wala yow ak mala yi yéen a yem ci, yéen a yem àtte. Société bi daal, pour nga bokk, pour nga am baat, pour nga mën a compter, da ngay am, da ngay nekk, da ngay bokk ci lu ñuy wax ne am nañ lu ñuy wax réussite sociale. Réussite sociale nag soo ko amul, maanaam famille bi nga xam ne moo la meññi, ñoom ñoo la jur, ñoom ñoo ñëwee, ñoom ñoo lay njëkk a beddi. Sa famille nag bu la beddee, mënoo yaakaar société bi tamit teg la ci sur un plateau d'estal, te société bi tam day ñëw gën laa doggali. Donc de fil en aiguille dañuy dem ba lii nga xam ne moom mooy lu ñuy wax injustice sociale commencé dund. Waaye dama bëgg a sukkandiku ci wàllu social, ñëw ci lii nga xam ne mooy culturel. Xam ngeen lii nga xam ne moom mooy communicateur traditionnel yi, ñu leen di wax ay géwél wala ay griot. Amoon na ay jamono ñoom ñoo doon nekk li ay modérateur société bi, mooy maanaam lépp li nga xam ne lu teppeeku la, ñoom ñoo koy ñaw, lépp li nga xam ne lu war a yàq société bi la, ñoom ñoo koy defar. Waaye gis nañ ne léegi jamono ñu toll, communicateur traditionnel ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy porter li nga xam ne moom mooy combat guerre yi. Ndaxte léegi communicateur traditionnel yi ñoom ñooy indi lu ñuy wax joute oratoire, parce que xew yi, mariage yi, ngénte yi, cérémonie yi, bu ñuy jël lii nga xam ne moom mooy kaddu gi, c'est pour di def ay clash comme ni ko rappeur defee. Xam ngeen ne am na ay clash yi nga xam ne siiw na ci réewum Sénégal, lu ko mel ni bu Akhlou Brick Mbour ak King Baba. Moom gis ngeen kaddu yi ñuy jokkalante. Léegi nag ñii nga xam ne ñoom d'habitude société bi bu yëngatoo, ñoom ñooy indi seen puso di ñaw, ñoom ñooy defar kaddu yi ba mu rafet, ba nga xam ne kaddu gi ñaamee sax dañ ko def ba mu rafet. Léegi ñoom ñooy indi clash yi si ngénte yi entre ñi nga xam ne ñoom ñooy li ñuy wax ay coépouse, ay wujju. Ñoom ñooy leen di fit, ñoo ñu koy waxatee di ràngati, ku nekk di jotale lépp li nga xam ne daal guerre la dem ci lii nga xam ne moom mooy li ñuy wax la classe des nobles wala guerre yi. Seen guerre, géwél yi ñoo koy porté. Ñoom du ñu wax, dañuy jël géwél yi, géwél yi di tuutante ay baaraam. Te loolu dafay bokk ci lu ñuy wax violence verbale, parce que géwél bii nga xam ne modérateur la woon ci société, nekk kiy defar, nekk kiy nas di nocc, géwél boobu noonu léegi mooy indi kaddu yi nga xam ne kaddu xaxar la, kaddu xas la, kaddu saaga la, ba nga xam ne léegi fépp fi nga xam ne mariage am na ci société Sénégal, defante bi dafay mel ni tulleeg male. Aaw bi du may dara ñaareel bi, ñaareel bi du may dara aaw bi, ainsi de suite ci cérémonie yëpp, wujj bi wala njëkk bi. Mu nekk benn pression sociale, beneen xeetu pression sociale bi nga xam ne mu ngi lëmbee Sénégal. Te loolu yëpp dafay bokk ci liy indi violence, mooy xeetu violence yi nga xam ne dañ koy dund. Te bu si njëkk wax naa leen ne mooy violence verbale. Violence verbale bi, violence physique ñëw, yeneen xeetu violence dérivée yi yëpp nag commencé ñëw. Moo tax ba lii nga xam ne moom mooy justice sociale mënatul am ci lii nga xam ne mooy société sénégalaise, parce que ñi nga xam ne yoroon socle yi, yore mbir yi, ba nga xam ne équilibre yi doon tax ba wala garde-fou yi nga xam ne sa société bi doon yëngatu, ñoom ñooy jiitu fay lépp wala seddal lépp. Ñooñu léegi ñoom ñooy alimenter violence bi, comme ni ko rappeur defee seen i battle wala seen i confrontation verbale, ñu koy wax xaw ma nu ñu koy wax battle, xaw ma nu ñu koy waxeete. Léegi géwél yi ñooy jël métier boobu noonu ak seen i géer, ba nga xam ne léegi xew yépp léegi Defante la, mooy maanaam les chacun s'arme di yor ay missile wala ay kaddu yi nga xam ne boo ko dutee sa adversaire, mun naa jël ndox këpp na ko wala mu jël yat dóor la ko. Loolu moo xew ci société sénégalaise. Leneen li nga xam ne nag dama ko bëgg a ñëw ci wàllum culture, gis nañ ne nouvelle génération bu bees bi nga xam ne mooy génération woykat yi, gis nañ ne ñoom ils sont plus ouverts ci lépp li nga xam ne dafa dem ci collaboration musicale ak featuring. Gis ngeen ne kii di Wally Seck moom ak xale yi, ay duñ koy waxte Amadeus, ay yeneen boy yi rap yëpp, ay VJ, ñu ngi def ay collaboration yu am solo, ay Mia Guissé, wuteeg nag ak ñi nga xam ne ñoo seen i mag. Parce que man de, bi ma dalee suivre musique sénégalaise ba léegi, gisaguma Titi def duo ak Viviane, te loolu xaw yaakaaroon dina mën a nekk nii. Coumba Gawlo Seck, mooy maanaam ñëpp ñi nga xam ne si troisième première génération woykatu Sénégal yi, ñooñu dañoo siisoon ci lépp li nga xam ne dafay dem ci collaboration. Li ñu doon gis daal mooy ay jalousente, ay moytonte, ay mbir yi nga xam ne daal kon kenn du wóolu sa morom, ba nga xam ne la musique sénégalaise était pauvre ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci collaboration musicale. Waaye gis nañ ne la tendance s'inverse avec cette nouvelle génération bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi def li nga xam ne comme ni ko yeneen réew yi defee, ubbeeku di collaborer, boole seeni fans, parce que collaboration musicale entre benn woykat ak beneen woykat dafay tax ba fans yi booloo ànd di saafonte, te loolu dafay gën a enrichir musique sénégalaise, da koy gën a may doole par rapport ak bu njëkk ba nga xam ne doon na néew ñu gis ay artistes yi nga xam ne woy nañ. Parce que man ci 50 ans de carrière Youssou Ndour, gisuma benn yoon mu woy ak Baaba Maal wala mu def album. Benn duo laa gis ak Youssou Ndour, muy Youssou Ndour ak Omar Pène. Mais yeneen artistes yi, Thione Seck, on a attendu longtemps, te bi duo bi nga xam ne ñoom ñaar amoon nañ, bercé la woon sax, te boo gisee sax c'était tiré sur les cheveux, ndaxte au lieu mu woy ay saaru alxuraan la doon tari. Te loolu yëpp c'est pour te dire contexte bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Te loolu nag, génération bu bees bi mu ngi briser lu ñuy wax mythe boobu nga xam ne gars yi dañu doon moytante. Léegi ñoom ñu ngi def collaboration, te c'est à saluer, c'est à encourager. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam.